Bismillah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk ci prison Yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla na ko joxe fépp ci barke Serigne Touba. Kon nag waa sottante xel ak xalaat, ni ma koy waxee rek, tarkalla nee naa leen mënuma lépp, xaw ma lépp, damay jël li ma am indi teg ci taaba ji, kenn indi li mu am, ñu bokk waxtaan ba juboo. Waaw, te nee naa leen xew-xew àdduna bu ne, bu fekkee ne Yàlla dafa def may youtubeur, may waxtaan ci YouTube bi, kon tey jii lu xew rek war naa mën a cee waxtaan tarkalla. Ba tax na ñu ngi waxtaan tey jii bu baax nag ci li xew Amérique. Metti na lool, mooy tàkk-tàkk boobu fi am, lakk-lakk boobu am, ñu bari génn ci àdduna. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te yeexe ñu, parce que gis nañ ci suñuy mbokk africain ki ay Gambien, ñëpp a ngi ci, ñu bari bokk nañ ci. Mu nekk lu tiis, lu metti. Ñu ngi am xol bu naqari ci mbir mi daal. Vraiment bi ñuy seetaan affaire yi suñu xol jeex na, parce que vraiment mooy que ne am nañ njërmaane, ndax lakk dafa metti. Waaye dégg naa ci waxtaankat yi ñu naan képp ku lakk moom, Yàlla mën laa defal ay tawféex fa nga jëm. Ba tax na wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal, metti nañu ñun ñëpp, ñu ngi koy bokk di koy mettitlu, ndax njaboot gu toll noonu demandoo metti na ñëpp, vraiment metti na ñëpp. Ndax kuy jullit ak ku dul jullit sax loolu boo ko gisee sa xol dina jeex. Bi ñu yemee ci yëf yi suñu xol jeex na tàkk, fan yii yëpp ñu ngi koy naqaru, ndax lu mbooloo mu toll noonu génn àdduna di suñuy nawle di suñuy mbokk. Moo tax ku xool ci dee rek lu bari nga war koo daw, xool ci dee lu bari nga war koo moytu, ndax nit a ngi dox di dem te xamul tey la, xamul suba la, xamul ngoon la, parce que ñii tey lakk ku leen ne woon tey jii dangay tëdd seen kër rek, xëy seen kër tàkk ngeen dem ba jeex, duñ ko gëm mukk ci àdduna. Waaye sunu borom moo ñëw ak nattoom, te sunu borom nee nañ la ko romb sa bis sa dee ñaaw. Yàlla nañu Yàlla jàppale, may ñu gudd fan ak wér, te ñoom ñu dem Yàlla na leen Yàlla yërëm, te xare leen àjjana te yeexe ñu. Muy tiis bu metti nag, muy tiis bu metti, surtout lakk lu mat famille demandoo dafa metti ñëpp ñëpp. Ba tax na nag wax dëgg Yàlla metti nañu daal. Moo tax ma bëgg suñu mbokk jullit yi ñun ñëpp ñu àndandoo te rafetal, ndax àdduna amul solo. Ku xool ci dee war a wax lu baax, war a rafetal, wala teg ci tànk ci lu baax. 6000 problème, yow jullit nga, wax baaxut, problème baaxut. Soo xoolee ci tey li xew ci suñu dëkk bii di Amérique, ay di tàkk ci kër ba jeex tàkk, te mën maa dal, mën laa dal, mën keneen dal keneen ak keneen. Kenn xamul bis ba ngay dem, Yàlla rek moo ko xam. Kenn xamul heure bi, kenn xamul waxtu wi, Yàlla rek moo ko xam. 6000 sëñ Sam Mbay nee na guddi guddi gu njëkk ci bàmmeel ko dul xalaat lu la neex defal. 6000 xalaatal na bis day ñëw, damay dem, dangay dem. Wax day rafet, wax day rafet. 6000 problème, wax day rafet. 6000 problème, yow bëggoo jàmm, yow soo bëggoon jàmm, su Wally Seck génnee taxaw na Sidi Diop a like si like naa ko daal, bëgg na ko, ñu laaj ko loo like ci moom, mu ne ay façon ak oseem. Wally Seck moo njëkk a yéegal Sidi Diop kaw seenam, ne ko soo fëggee buntu bi kenn ubbi la dàggil. Kon kooku bañul Sidi Diop. Yow 6000 problème, yow ku bëgg problème nga. Li tax nga tuddee sa bopp 6000 problème mooy dangaa bëgg problème. Ku xool ci àdduna bu jeex ba xool ci dee, xool ci àdduna ni mu nga xam ne wax mu yegg dangu Yàlla la neex. Kenn ku ci ne yaa ngi dox, yaa ngi tiit ndax di nga fanaan tey wala di nga yendu tey. Nga war a xalaat loolu, nga war a defar. Yow 6000 problème dangaa waroon tey fekk Sidi Diop ak Wally Seck ñu am problème, nga ne ci seen diggante defar ko, waaye yàq rek. Mais that's not nice. Dégg naa la nga génn démb naan waaw Sidi Diop, Sidi Diop kii wut Wally Seck day wax rek, waaw bëggul Sidi Diop. Matar Diop sa hôtel dina former ay Sidi Diop yu dul jeex. Mais Wally déggoo lim la wax, ku xës toog déggoo lim la xanaa nee na la moom dafa toog ba xam ne dafa toog, kon kenn dérangé wu ko. Wally fi Yàlla bu mu ci yem, mais bu fi yemoon sax mu neex. Fi mu yem bu fi yemoon sax mu cuq nag, te Yàlla bu mu fi yem nag Seck na continuer ba am ay disque d'or. Wally Ibrahima la moom bañ na ko waxtaanam yépp, xam naa ne bu ko Yàlla defee lim ba kuy bëgg kuy teel a arrêté musique jaamu Yàlla lay doon. Kon nag dangaa war a noppi 6000 6000 noppil. Njaga Mbay la mu woyoon na yaa war a wax, yaa ñu sax bu mu la tax a wax loo xamul. Yow nag dangay wax rek, yow dangay wax rek. Te 6000 nag il est temps pour nga noppi sax bari na de. Wally Seck bu Matar Diop su teel formé woo téeméeri nit dérangé wul Wally. Am na loo xam ne rafetul.
Yéen a ngi koy tooñ chaque jour. Te as gor am gémmiñam, am ay fansam, am ay nitam. Li keroog ki koy xale bu góor bi koy garder, dégg nga li mu wax, ñun dañ ñoo yar. Waale am nañu ko saagaal comme ni ngeen taxawee di saagaa ko wax yéen am na ko, waaye kenn du ko def. Man tey su ma déggoon ko bokk ci Wally génn saaga, dama koy mere. Te boobaa dama naan Wally comme ki may wax ne moom la doon doonu ko, ndax Wally warta bàyyi kenn ku takk ci moom muy saag kenn. Mais yéen nag yéen a ngi def seen benn groupe saaga, tooñ, lim am lewut, lim am moomu ko, lim am nangam. Mel na yéen nee na ko xamal. Te gis ngeen bu ngeen xamoon, xanaa xamoo leen ne sunu borom diggante nit ak nit moo nu yàggal bis penc, waaye diggante moom sunu nit ak borom, sunu borom mën naa jéggal ku ne, ndax yërmandeem dafa yaatu. Waaye Wally Seck bu leen jéggalu du baax. Lu ne ngeen di ko teg ci daram bi, lu ne ngeen di ko teg ci daram bi, lu ne ngeen teg ko ci daram bi. Lu ñaaw lobi la signé, bokkul ci lii laa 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 mu tabax këram. Kër gi Wally Seck tabax, macha allah, sama cat ak sama catu morom, spécial kër bu ñëppay coow ay ascenseur, lu ne ngeen wax ko ci. Te xam nga li ma jaaxal nag, ñi amul dara, mënuñu dara, taquñu dara, tojuñu fenn, ñooy sabo, ñooy wax lu ñaaw ci doomu aadama bi. Ñi nga xam ne mënuñoo am terrain ñooy def ko am kër ñu ne daa signé lobi. Waaw, ñi am ñi mënta am terrain laa wax de, ñooy def ko am terrain ñooy daa signé lobi. Macha allah, Wally génn kër ci lu ko ci àdduna ba tabax ba tabax di tabax la tabax kër goo xam ne ko fa fekk nag respecté ko. Gis nga kër Wally gi yow 6000, Wally ko fekk këram respecté ko. Yow Boucher Ketchup sama càmmiñ nga, mais sa wax rafetul. Yow Boucher ku yow ni ngay doxalee war nga koo seetaat. Boucher yow dangay dem ba nga xam ne dangay tax ñu bari fi ñu war a teg Pape Diouf sax dañ fay xaw a ragal. Pape Diouf kenn bañu ko, nit ku baax la, nit ku yaru la, kenn musu koo dégg mu def lu ñaaw, kenn musu koo dégg mu wax lu ñaaw. Mais Ketchup ni ngay doxalee ci Pape Diouf nga war a wàññi, sa wax lépp gaar waale la. Ay ñun suñu kër gi dañoo lew doom, ñun suñu nangam dafa lew. Ku la wax ne kër fii fi këram lewut. Gis nga nit ñi dofu ñu jinne jàpp leen. Gis nga wërsëg Yàlla dafa bind te yemalewut, ni juróomi baaraam yi ñàkk a tolloo na wërsëg yi ñàkk a tolloo. Bu fekkee ku am tabaxam ngeen ne daa signé bi, ku teel a tabax ñu ne waaw waaw li mu teel a tabax nangam ak nangam. Ketchup yow dangaa waroon ni nga mel ci Sénégal ak ni la nit ñi bëggee, ngay taalibu Serigne Touba, yow defar rek nga war a def, waaye waroo di yàq. Mais Ketchup sa wax rafetul, ma rafetlu ma say wax, parce que sa wax yépp ay waxu gaaruwaale la. Wax nangam waaw waaw ñun su ñëwuñu lobi, ñun nangam ak nangam, ñun suñu yëf dafa leew, dafa lewut, ku fi alalam lewut. Yow Boucher ma wax la dëgg, Pape Diouf daa war a waxtaan ak yow. Xam nga la Pape Diouf war a wax, boo ma bëggee bul ma yàqal samay nit. Te yow Boucher yaa ngi yàqal Pape Diouf ay nitam te yow ko. Képp ko bëggoon Pape Diouf xaaj bépp mer nañ Pape Diouf ndax yow, ma wax la ko tey. Barke Serigne Saliou Mbacke ñu bari mer nañ Pape Diouf ndax yow. Koo wax ñu ne Boucher tax na bëggatuma Pape, bëggatuma du sax baali Pape Diouf ndax Boucher. Nit ki soo ko bëggee danga koy defaral. Ñaaxarañ day sanaab, mais doo ko dégg mu gaaruwaale kenn. Mais Boucher yow sa wax lépp gaaruwaale la. Ay ko alalam lewut ak man duma ànd ak kuy ko yow sa wax lépp daal man mënumaa toog fii di ko waxaat sax, mais sa wax lépp gaaruwaale la. Boucher Ketchup wax day rafet, taaliba Sëriñ Bamba nga, rafetal ay wax. Murit day defar waaye du yàq. Mais yow sa wax lépp gaaruwaale la Ketchup, lépp lépp ñi lay déglu ñëpp dañ naan Ketchup day gaaruwaale. Ma wax la ko tey, man mi maa la koy wax. Man du ma tiitaroo këru Pape Diouf, sama kër laay tiitaroo man. Du ma tiitaroo këru Wally, sama kër laay tiitaroo man. Waaye koo xam ne foo ko fekk mi ngi fëgg dënam, Pape Diouf am na lii, def na lii, am na lii, def na lii. Ku nekk danga naa war a seew tiitaroo sa kër bopp. Yow Ketchup xam nga foo war a wane sa kër, yow film ko naan xoolal sama kër gi, xoolal kër gi ma tabax man Ketchup. Loolu nga war a tiitaroo, waaye du këru Pape Diouf. Li fi Pape Diouf nangam ak nangam, tepp tepp a gën yu réer, daa def ndànk alal ju lew, ku fi alalam lewut. Gis nga, bàyyi leen bàkkaar, bàyyi leen bàkkaar. Yéen da ngeen di tooñ di bàkkaar chaque jour, chaque jour yéen a ngi tooñ nit ki di ko dëkkal ci kër gu mu dëkkul, di ko xas, di ko wax lu ñaaw. 6000 problème. Yow bu Wally Seck génnee wax lu rafet, Pape Diouf grand Pape, sama pa grand la, Sidi Diop sama rakk la, dama ko bëgg. Wally Seck ko xam-xam ne xolu jamaa la yor, xol bi daa weex tàll, li muy wax moom la gëm. Nekkul comme yéen ñi nga xam ne waale leen, yéen Wally Sidi Diop sonal Wally, yéen Wally leen sonal, ndax yéen bu ngeen sañoon éliminer laay Wally Seck, Wally Seck dootu dund, loolu ngeen bëgg. Mais xol la Yàlla fay, ku nekk sa xol mooy sa gàllaaj. Wally lu mu am rek xolam a ko ko may, lu mu am rek xolam a ko ko may. Mais foo leen toll yéen a ngi wax wax ju ñaaw. Xool leen ci dee, xool leen ci dee. Ku xool 19 people yi, 19 people dee nekk ci lakk gi barki démb ci suñu dëkk bi.
Ku xool ci dee war a wax lu rafet wala ngay def lu rafet. Àdduna amul solo, jeex na ba pare. Àdduna bii ku yabu nekk ci lu baax, wax lu baax, def lu baax, teg sa tànk ci lu baax, taw bàkkaar bàkkaar ngeen nekkee. Jëw nit ki, xas nit ki, susal ko lu ñaaw, waxal ko ay lobi, waxal ko ay nangam ak nangamam. Ah, il est temps pour ngeen ba jàmbur bi. Wally Seck du leen tontu, du leen faale, ay xaritam du leen tontu. Yéen xanaa amoon ngeen problème? Yéen am ngeen problème. Yéen ki nga xam ne da ngeen koy saaga du leen faale, ngeen di ko xas du leen faale, ngeen di ko gaaruwaale du leen faale. Ketchup, yow taalibe Serigne Touba nga, yow waroo gaaruwaale, am nga droit sanap Pape Diouf këram wax ci moom lu baax. Mais ay ñun suñu bos dañoo lew doom, ñun de dañuy de dañoo tabax ñun suñu kër bos, waaw su ñëwuñu kii, ñun dañ koo def ci fii. Kan nga kan moo fi am lu lewut? Et gis nga Ketchup, fii kenn dofut. Police yaa ngi ci dëkk bi, gendarmerie yaa ngi ci dëkk bi, ñuy liggéey ci dëkk bi, ñuy topp kaa ngi ci dëkk bi. Wally Seck ci li mu nekk bu doon lu dëng la wala du jub, arrêté nañ ko bu yàgg, tëj ko na ko ràpp ci jeel bi. Maax li Wally Seck ba mu dalee way ba tey, bu fekkoon ne li muy def lu dëng la, barki dem ba ay ñaari fecckatam defee erreur, dañ leen a yóbbu tëj leen. Wally Seck bu nekkoon ci lu dëng tëj nañ ko bu yàgg, ndax soxlawuñ sax ay fecckatam, moom lañ gën a soxla. Kon dafa il est temps pour ngeen arrêté bàyyi tooñ. Sëñ Sam Mbaye nag wax na ko, guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ko doon xalaat lu la neex waxal, lu la neex defal, waaye ku xalaat ne bis dana jot ñu takk sa ñaar tànk, takk sa ñaar loxo, sakk say bakkan ak say nopp, dugal la ci biir suuf si, lépp loo liggéeyoon danga ko fekk. Nekk ci àdduna bii defe ne du jeex, li ñuy wax lépp day jeex. Ku nekk wax mu yegg sunu borom, muy man mii sax tey mën na maa faatu tey fii nii, tey mën na maa xëy doog ñu ne leen dem naa. Kon ku nekk nay wax lu baax te rafetal. Bëgg dafa am nag, waaye na bëgg gi wax lu rafet, ndax ñu ànd ak Wally Seck, bëgg Wally Seck du tax mukk ma musuma leen a gis ñor ab snap di xas Pape Diouf. Àdduna boo ci nekkee da ngay doon nday di seex tëddee njaaxaanaay. Dégg nga chaque jour ñaaxarañ loo wax na ko chaque jour, ñaana la Wally mooy sama waykat, waaye duma wax Pape Diouf lu ñaaw, duma ko def lu ñaaw. Musuma dégg Pape Diouf waa sa ñaa snap ba gaar waale ci Pape Diouf dara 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 ci lu ñaaw. Mais yow Ketchup, wax dëgg yàlla sama nit nga, waaye ñëpp ñu bari, barki Serigne Saliou Mbacke mi ma lay waxal, ñu bari mere nañ Pape Diouf, bëggatuñoo baali Pape Diouf ndax yow. Wallahi azim du ma la ko nëbb tey wax la ko, man awma ay nëbb. Ñu bari ko wax mu ne Ketchup tax na bëggatuma sa dugg soirée Pape Diouf ndax acte bi ngay def. Maa la koy wax, am nga sama numéro, xam nga ma, bu la neexee mën nga ma woo tey, maa la koy wax. Mën nga wax ci Pape Diouf, mais saa nga nekk ci nit ki di gaaruwaale ñun tepp tepp a gën yureet ak ñun suñu bos daf ñoo lew ak suñu nangam, fii ku fi alalam lewut. Ketchup taalibe Serigne Touba la, encore waxaat la ko, arrêteel sa gaaruwaale yi rafetut ci yow. Taalibe Serigne Touba ay waxam daa war a yiw te dal. Ketchup say wax dafa war a dal. Wax ma waxaat la ko tey, sa jigéen man ami Ketchup, booy wax del dal, booy wax del dal, waaye góor nga, góor day defee fi góor li Pape Diouf naan na góore, góor day defee fi góor buy wax mel jigéen ñi sax ŋàppee tutuj bu ñuy wax, xulli seen bëdeeg seen gémmiñ ñi, ñëpp di leen seetaan, nit ñi defatuñ loolu. De relax booy wax Ketchup dal, mën nga dal wax li nga bëgg a wax ci dal. Ñaa day snap, mais ñaa kenn musu ko dégg mu gaaruwaale Pape Diouf, kenn musu ko gis mu tooñ Pape Diouf. Mais Ketchup foo snapee rek gaaruwaale nga, heure boo snapee gaaruwaale nga, loolu ñëpp la ko xamee, ñëpp lay waxtaanee. Man nag maa la ko yeggee tey, man maa la yeggee, nit ñi ñëpp nee nañ gaaruwaale gi ngay gaaruwaale Wally Seck, man maa la koy yeggee. Sa wax lépp gaaruwaale la. Pourtant Wally am na ay nit ñoo xam ne ni mënoon nañ di def ni ngeen di def, mais ñoom magale nañ seen bopp sax di tontu kenn. Wax day rafet. Ketchup yow taalibe Sëñ Tuubaa nga, defar nga war def. Yow dangaa waroon tey Pape Diouf ak Wally nga jéem a dugg seen diggante, defar leen bañ mel ne mburoog soow, waaye doo nekk ci diggante bi di wax lii, di gaaruwaale kii, di wax lii. Ba tabax jotee Wally tabax na këram, def ci ay ascenseur nag la yombut, ascenseur te Sénégal moom la def. Munoo fee wane dara lu saf kenn wala lu déranger kenn. Bàyyil tooñ. Pape Diouf tooñ loowu la, wax loowu la lenn. Pape Diouf doo ko dégg mukk mukk, ku yaru la ak a yaru macha allah, doo ko dégg mukk wax lu ñaaw ci gémmiñam gi. Diouf a ñoo fa bàyyi, du tooñ, du wax lu ñaaw, teey na, dal na, jàpp na njàmbaram. Waaye yow Ketchup yàqal nga Pape Diouf ay fansam. Ma wax la ko tey, yàqal nga Pape Diouf. Ñëw na Amérique gi di tëgg, ñu bari na duñ dem ndax Ketchup. Koo wax mu ne ah Ketchup man tax na mbirum Pape Diouf neexatuma. Ketchup il faut nga arrêté dal, parce que Pape Diouf yaa ngi koy yàqal te yëgoo ko. Barke Serigne Bamba maa la ko wax tey, ñoo bokk Serigne Bamba, ngay taalibe Serigne Bamba, may taalibe Serigne Touba, yaa ngi yàqal Pape Diouf te yëgoo ko. Parce que nit ki soo ko bëggee da nga koy wutal ay fan saa doo ko wutal ay noonu. 6000 problème dangaa war a wax loo xam ne ni mooy bu Wally Seck génnee wax lu rafet luy jubale Pape Diouf, luy jubale Sidi Diop ak moom, danga caa war a wax lu rafet, waaye waroo cox leen lu ñaaw. Waaye nga génn naan waaw waxoo dëgg, Bëggoo Sidi Diop da laa déranger. Matar Diop Subatel dina formé ne Matar Diop Subatel xoolal formé 12 na jël Sénégal gépp. Lu muy wàññi Wally Seck? Wally Seck yëfi boppam la yor, demal boppam, kenn yilifu ko, kenn teewu ko, kenn newu ko fii nga yem, kenn newu ko nii nga àndal. Ku la abali bët nag lu la neex nga koy xoolee. Sidi Diop moom man vraiment awma lu ma koy wax parce que jote ma am dara. Comme li wax ci Pape Diouf la wax ci moom, defuma dara. Waaye Sidi Diop, bu la kenn def loolu ñaaw, bu la ko kenn wax loolu, del tink baar yi ba ngay dem ci boîte di yëg ci seen Wally Seck, dee ko tink waar yi, dee ko tink baar yi, dee ko xalaat bu baax. Wax day rafet, ñun ay jullit lañ, dañoo war di defar te bàyyi yàq gi. Wax ju ñaaw baaxul. Olof Njaay nag dinaay dégg ma wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm, fa mu jógee la ca saanoo. Nit nga topp pendant des années di ko gaaruwaale lu ñaaw lu ne nga yëkkati ko di ko gaaruwaale te faalewu la. Bu yàggee sax nag war ngaa toog. Gis nga liñ naan waykat boobu Ismaïla Lo dafa woyoon ne ku war doo làmmeñ boo noppee rafet, ku defe ne fii làmmeñ moo yëg lay yëkkati. Nit ñi dof ñu seeni bët lañ yor, dañuy Siise di xool. Waaw, nit ñi seeni bët lañ yor. Këcëb Wally Seck saa bu tëggee mu fees dell, macha allah. Sama cat ak sama catu morom, bu doon nit ku bon la wala muy def lu bon wala li ñu koy waxal dëgg la, kon kenn dootu ko faale. Waaye ay noon bu noon teraanga yokkee rek noonu yekk. Xale bu ndaw macha allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Waaw, gis nga Faramareen building bala ko ta tabax xam Faramareen building rek ak ascenseur yee. Këcëb defal ndànk, lu baax ak lu rafet moo gën lu ñaaw. Doomu aadama day defar. Pape Diouf nag bu xamoon ne li nga ko yàqal mëpp li nga ko defaral, barke Sëñ Tuubaa dina la teg ba nga ñëw mën na la Këcëb nga naa mën la amul problème, bëgg ma di ma snap, mais bàyyi yenn waxi. Yow Pape Diouf, Këcëb chaque jour ñaaxarañ loo day snap, mais doo ko dégg mukk ma gaaruwaale Pape Diouf, doo ko dégg mukk wax ci Pape Diouf lu ñaaw. Mais chaque jour tout le temps yaa ngi gaaruwaale Wally Seck, chaque jour yaa ngi gaaruwaale Wally Seck. Sunu kër dafa lew, daaw tepp tepp a gën yu réet. Yow doo dem snap sa kër, yow doo snap sa kër gi wane say escalier bopp naan xoolal sama escalier yi, xoolal sama nangam. Dal leen tey ragal Yàlla, tey xool ci dee, leen xool ci dee di xalaat dee. Àdduna neex na tey rek, mais dañuy dem de. We going, danañ dem heaven benn bis, danañ dem, ñun ñëpp dañuy dee. Yàlla na Yàlla yóbbu àjjana nag te ñu dund ay ati at. Mais ku xool ci dee di xew ci dëkk bi barki démb 19 people dee ci, kon ku xool loolu di nga am lu bari loo war a ragal. Mais ñun ay jullit lañ, mais ragaluñu dee, xalaatuñu dee, xalaatuñu, ragaluñu suñu digganteeg suñu borom. Lu ñu neex wax, lu ñu neex def, fu ñu neex dëkkal doomu aadama. Neen bàyyi lu ñaaw li ñuy waxante. Nit boo ko xamal dara waroo ko waxal lu ñaaw. Te fu ngeen toll yéen a ngi waxal doomu aadama loo xam ne dara wóoru leen ci, dara wóoru leen ci. Te sunu borom wallaay wax na ko, lu mu wax dana ko def. Yomal xiyaam bis penc dana ñëw, daanañu toog, te lu waay musa waxal nit dina taxaw ne maa ko waxoon. Lu waay te nañ xam ne nag jullit bu nekk bis penc ku nekk sa cër dana wax. Ku ne loo musa waxal doomu aadama rek danga taxaw mu waxaat ko. Fu sa tànk musa dem dana ne dem naa fa, lu loxo musa laal dana laal naa ko, lu bët musa xool dana ne xool naa ko. Kon na ngeen tiit suñu digganteeg suñu borom, na ngeen tiit suñu digganteeg suñu borom, na ngeen tiit suñu digganteeg suñu borom, te ragal Yàlla, tey gestu Yàlla, te wóoru Yàlla, te gëm Yàlla, xam na dee day ñëw. Ku dul xalaat dee nag lu la neex defal, mais xalaat kenn, ñun ñëpp dañuy fàtte ne dee am na. Dañuy toog rek ci YouTube yeeg sanaa bi, yor suñu làmmiñ, lu ñu neex wax, lu ñu neex def, lu ñu bëgg a yàq nit yàq ko ko, te duñ xalaat dee. Yàlla nañu Yàlla jàppale, may ñu fan bu gudd ak wér. Waa sottante xel ak xalaat, ngeen dem ci page YouTube bi di abonné tey partagé, yëf yi gën a yaatu. Tey lii laa leen indiloon.